Asiru ma labraari
Hina asiru.
Sëñ Tuubaa moom moo wane yoon bi. Sëñ bi, on ne doit pas être dans de faux combats. Combat bi dëgg, sëñ Bassirou tey ci discours am dafa fàttali ban yan noonu la ñu am. Noonu yi ñu am mooy bakkan, bànneex ak dunya ak seytaane. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne bakkan, bànneex, seytaane ak dunya, ku leen fetal rey nga noon yu bon ya. Léegi nag li xew mooy kenn ku ci nekk yaa ngi snap, yaa ngi selfie di wax naan samay noon lay kii. Noon yooyu du ñu noon de. Noon yooyu mooy sa bakkan, sa bànneex, yow yaay sa propre noon, daanaka ci yow la ñu nekk souvent boo jàpp. Donc il faut pas être dans de faux combats. Loolu la ñu sëñ bi wax. Nañu combat yi, xam nga lan la? Mooy réer ak ñàkk. Nañu fexe ba mu jóg fi, te loolu la sëñ Mountakha invité tey. Réer bu fi jógee, ñàkk jóge fi, léegi lépp comme citoyen, comme politique na am soubassement spirituel, te loolu suñu borom moo ñu ko digal. Te bés boo xamante ni commencé nañ bàyyi xel li nga xamante ni mooy ndigalu suñu borom ci bés bu ñu jàkkaarloog moom, iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka xasib, mooy bés boobu nga xam di nga jàkkaarloog suñu borom, mu ne la jàngal sa téere bi. Ndax bu ñuy dem ci moom, du ñu laaj lu ñu ko indaaleel moom, ndax soxlaa lu ñu suñu dara. Waaye liñ koy laaj mooy lim ñuy laaj mooy lii sëñ Mountakha di def, mooy am ambition yu rëy ci suñu communauté, sumb benn université boo xamante ni 37 milliards lañ ci war a def, réinventer le système éducatif sénégalais. Li ñu manqué woon yëpp mu pare pour jox ñu ko, pour ñu xam ñun ñooy kan, waaye pour ñu mën, pour ñu mët. Donc loolu la université bi di répondre ak kii bi, te loolu mooy défaillance bi nga xamante ni système bi amoon na ko malgré assises yi nga xamante ni am na 88, 89, malgré réforme yeeg yooyu yëpp. Ba tey front yaa ngi fi, ngénte tubaab yaa ngi fi, nit ñaa ngi pare jàng, xamuñu fu ñu jëm. Ku ñëw di wut liggéey, boo ne ko loo mën, loo bëgg, mu ne lu mën jox baax na. Yëg na ne mënul dara. Lu gën a métti loolu, c'est ça qu'on appelle le désœuvrement. Te xalif bi pare na pour répondre à cette attente là boo xamante ni qui a trop longtemps duré. Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil. Moom nag wane na yoon bi, nee na ku dem mu dem, ku demul mu dem, waaye nee na liggéey bi nag na jëm kaw, bu mu laal suuf. Je pense que loolu moo am solo.
Nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.